Dëkk bi na selaw wëddoo saak ak suma xarit, gars yi war a dem, ñun ñëpp ñu daje ci côté plage bi. Loolu lépp ci biir, il faut nga dugg ci gaal gi doog a xam ne waaw, finalement gaal gi, tu te retrouves avec 300 personnes.
Looy wax ni?
Wallahi, parce que dem na ba c'était extraordinaire. Benn lekk bu ndaw bu jot a des, ceeb bi jotoon a des, mooy dernier repas, dañ ko togg ba mu bax, mu taw. Planche yu bëri dañ ko mujj di ŋacc, di ŋacc. Donc boo nekkee ci suuf, da ngay tànk jox ki ci kaw pour mu sottil la, parce que finalement gaal gi dafa jël ndox. Maa ngi entre vol bi ak gaal gi, vol bi ak gaal gi, lekk ci gaal gi, lekk ci vol bi, toilette ci gaal gi, toilette ci vol bi. Yàlla ndekete dëgg dëgg, lu jot lu jot yomb.
Na si ñëpp jot, ndax jaar-jaar bii dafa am solo. Na nga ko partagé képp ki nga xamante ne war na ko mën a amal njëriñ. Te sax xam nga lan la, képp ko partagé, yàlla na sa jàmm yàgg. Salaamaaleykum mbokk yi, maaleykum salaam, nuyu naa leen ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey ñu am émission encore jaar jaar, jaar jaaru sama waaju baax, kilifa gu mag, ku ñu ràññee ci domaine yu bëri, mais fii ak ñuy xuus si waxtaan bi ngeen ko gën a xam. Donc sans plus tarder, après l'intro, ma présenté leen ko. Sunu maam Amadou Hampâté Bâ dafa doon wax ni un vieillard qui meurt en Afrique, c'est une bibliothèque qui brûle. Maanaam mag bu faatu mu ngi mel ni ay junni téere yu tàkk jëppet. Man ka ko jar nee naa nit ku nekk sa dund téere la bu ñu mën a jàng lu bari. Li ñu yitteel mooy bataaxal yooyu ñëpp jot ci, suñuy doom, suñuy doomi doom. Looloo waral ka ko jar indi sama jaar-jaar, ndax yaa ko jar, Sénégal a ko jar, Afrique moo ko jar, ñun ñëpp a ko jar. Wasalaam. Donc comme ni ma leen ko doon waxee tey, sëñ bi.
Baye Ndioro.
Baye Ndioro. Beneen bi duñ ko wax parce que boobu c'est pour les intimes. Mais Baye Ndioro, est-ce que mun nga présenter wu ci ñi la xamul?
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Maa ngi leen di nuyu, di am kontante bu baax ci émission bi nga xam ne moom laay defante ak suma xarit, suma wëllëre, suma doom ndey, muy Marc borom Kako Jar yaa ko jar.
Tey yaa ko
Tey nag nee na ñun ñoo ko jar.
Waaw.
Donc ñu ngi ci am mbégte bu baax. Ñu ngi tudd El Hadji Baye Seyni Sène. Ñu gën ñu xam ci Baye Ndioro Sène. Ñu ngi dëkk Sénégal, juddoo fa, yare fa, màggee fa, jàngee fa. Yàlla aussi dogal daanaka suñu carrière yëpp ñu ngi ko def entre Colobane bi ñu juddoo yaroo fa ak fi nga xam ne mooy Pikine bi ñu dëkk. Donc
Am na solo. Ñuy fàttali que ne kii mooy deuxième personne bi nga xamante ne sokkee koo na Colobane, ndax amoon nañ invité bu am jaar-jaar bu am solo Colobane. Donc dafa mel ni daal ñu jógee Colobane wala ñu mës a jëflante Colobane daal, ay du ñu doon ay n'importe qui, ay ndaanaan rek la ñuy doon. Donc am na solo. Donc mën nañu xam fan nga en tout cas màggee. Jàpp naa ni Colobane nga juddoo. Ok, donc sa cursus scolaire lan la?
Voilà, man maa ngi juddoo Colobane. Comme ni mu ko waxee. Daanaka suma cursus scolaire yëpp ñu ngi ko defee foofu, ndax suñu papa fa la nekkoon, doon liggéey faculté de médecine de pharmacie. Donc ñu nekkoon Colobane, def fa suma cycle primaire. Jaar école bi ñuy wax Sakura Badiane. Après, comme suñu papa mu ngi woon université, ñu def suñu cycle école bi ñuy wax Joseph Gomis. Fa lañ def ba am fa suñu certificat, am fa suñu entrée en sixième. Après jóge fa, jàngee daanaka suñu cursus yëpp lycée mixte Maurice Delafosse. Donc foofu laa defee suma sixième ba suma terminal. Donc foofu la ñu jàngee. Ba comme ni nga ko xamee, pa bi déménagé, ñu quitté Colobane, ñëw Pikine. Donc noonu la demee. En cadre bi ñu defee suñu terminal, Yàlla dogal suñu papa dem retraite. Bi mu demee retraite, mu jógee Colobane, ànd ak famille bi yëpp, dem déplacé wu dem Pikine, fa nga xam ne fa la am kër. Donc toute la famille déménagé ànd ak moom.
Dëkk Pikine.
Voilà, ñu dem dëkk Pikine ak ginnaaw raay.
Ok, mën nañu xam ci sa ndaw ban xeetu xale nga woon, ba xam xale bu yomboon a gérer wala xale bu tëradi woon?
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, ci sama ndaw xale bu pour terrible laa woon. Xale bu terrible ci juddoo foo xamante ne ku ko xam Colobane kenn du ko laajte. Soo waxee Colobane, daanaka dañuy wax ne Colobane dëkk la boo xam ne nit ñi sax dañ fa doon ragal ay jamono. Mais mu nekk dëkk boo xam ne ay nit ñu baax ñoo fa dëkk. Bien que nag am na histoire. Mais nag nit ñu baax ñoo fa dëkk, ñu yaree ñu fa ci condition yu métti, ndax lu nekk am na Colobane. Mais Yàlla dogal ñu amoon papa bu jàmbaar, parce que jàmbaar sax la tuddoon. Bu sonnoon ci éducation njabootam. Loolu yëpp aussi tamit contribuer ci jamono jooju dañ doon wax seen xanaa kii daf ñu bañ.
Mais tey la ñu xam lim ñu bëggaloon. Parce que dëkk la woon boo xam ne bu metti la. Soo fa ragalee aussi, daanaka da doon metti, boo tax terrible woon nañ ci xeex, ci yëngu-yëngu. Mais nag amoon nañ papa boo xam ne dafa tegoon ñu ci condition yoo xam ne vraiment mosuñu dugg ci loo xam ne aussi lu ndaw warta dugg la. Bien que nag lépp lu ndaw doon def daan nañ ko def. Football yi terrible, yëngu, daw, xeex, dugg ci lépp lu ndaw di dugg rek. Mais nag wax dëgg Yàlla, mbiru sàcc, mbiru drogué wu wala yeneen yooyu moom, Yàlla daf Musuñu ci boole.
Musu ci bokk quoi.
Ñu ngi koy sant aussi suñuy waajur.
Musal na leen ci.
Waaye mais Colobane moom daanaka ñëpp xamoon nañ ñu fa. Ndax ndaw lañ woon, mais ndaw bu doon yëngu ci lépp lañ aussi.
Am na solo. Mun nañu xam ba xam daan nga pratiquer sport temps xale, lan moo nekkoon say mbir daal, ci lan nga doon gën a di yëngu?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal bi sama temps xale dama teel a bëgg football. Waaw, dama teel a bëgg football, mu nekkoon sama sport boo xam ne à bas âge laa ko pratiquer. Foofu ci Colobane, ci école de football bu ñu doon wax Jean Mendez. Bokk na ci école yu njëkk ci Dakar. Ndeysaan Jean Mendez. Mu tàggatoon ndaw Colobane yu bari. Fa laa defee presque sama cursus yëpp, pipi, mi benjamin, cadet. Football nañ cadet Colobane. Donc jaar fa suñu football foofu, jóge cadet bi, jóge football Colobane. Daanaka ñu bare bari sax ci football la ñu xamee foofu. Donc sport bi ñu gënoon a di yëngatu moom mooy football. Ci lañ doon nekk ba niñ fa jógee pratiquer ko, nekkaat aussi Pikine. Zone Thiaroye bi, football fa nawetaan. Donc football moom vraiment def nañ ko ba su duloon suñu papa li mu ne samay doom dama bëgg ñu jàng, xëy na sax tey waroon nañ mën a lekk ci xaalis football.
Ah, macha Allah, ku defe naa ni képp ku jot a laal ci équipe bu Colobane ndaanaan nga woon, ndax équipe bu am solo la woon.
Effectivement.
Ok, bi nga amee bac, mën nañu xam lan nga def après? Est-ce que dem nga université wala formation nga def?
Voilà, donc malheureusement jotuma am bac. Parce que dama jàng ba terminal. Yàlla dogal sama papa déménager. Donc mu déménager parce que li taxoon mu déménager mooy dafa dem retraite. Donc bi mu demee retraite, ku nekk xam nga Sénégal, bu paa yi mag ñi demee ba dem retraite, dafa am réalité yu bëri dafay changer ci famille bi. Man-man bi dafay wàññeeku.
Dëgg la.
Conditions yu bëri dafay soppeeku. Ñu jógee Colobane, quitté, dem Pikine. Carrément dans la banlieue. Donc moo waroon jóge Pikine di jàng ji ba lycée mixte Maurice Delafosse. Donc waroon jóge Pikine à 4 heures du matin, jël le petit train bleu, wàcc Colobane, wàcc Colobane, dox ba lycée mixte Maurice Delafosse Gueule Tapée. Jógewaat foofu, ñibbisiwaat Colobane, jógewaat Colobane, ñëwaat Ginnaaw Rail. Donc conditions yi metti, temps wu réviser doo ko am, temps wu boo jàngee doo ko mën a am. Loolu aussi répercuté ci sama vraiment examen yi. Mujjuma réussir suma baccalauréat. Man aussi conditions yi kër yi changé. Lu bëree bëri paa bi moo ko waroon. Léegi gis ngeen ne vous êtes majeur. Am na loo xam ne tey seen papa mënatu ko. Yéen a ay góor, am yoo xam ne yéen a ko ci war a wuutu. Donc j'ai décidé d'arrêter les études, jéem a def les yëngatu pour mën a am dara, jéem a jàppale paa bi ci kër gi. Donc loolu tax na finalement ma arrêté samay études, tàmbale dugg ci les petits boulots. Nekk nañu ay jaaykat, di def comme ni jeunes yi di def, def ambulant wër. Comme des commerciaux di jaay. Bëgg ci loolu def journalier. Dem ci usines yi di journalier pour di fa am dara.
Taxale.
Taxale. Donc lépp lu ndaw rek war a mën a yëngatu. Comme nekkoon nañ Colobane aussi, xam nañ business. Dugg ci jënd, njaay, journalier, lépp loo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko mën a def pour mën a indi dara ci kër gi. Donc déjà ñu teel a dugg ci loolu. Bokk na daal ci retraite pa bi, déclic bu mu def ci suñ par rapport ak suñu carrière éducative, teel a ñun tamit jéem a essayer. Waaw, comme ci loolu la ñu yar ci jom. Fexe aussi participer ci Maintenir kër gi.
maintenir quoi. Jéem a jàpp.
Ndax dooleem wàññi, jéem a jàpp ci kër gi.
Ok, donc teel a loolu mun naa ne teel a dugg ci mission wu yore, jéem a jàppale pa bi et puis góorgóorlu dans ce domaine là.
Voilà. Ouais.
Ok, donc ñu mën a jàpp ne li nga doon takkale yëpp, mosuloo am benn liggéey bu fixe, bu stable.
Waaw, jamono jooju yëpp li ma doon taxale, mësuñu am benn liggéey bu fixe, bu stable, parce que booba paa bi mu ngi ko doon jéem bi mu retraité. Mais sottiwuloon. Ñu nekk ci nag ba Yàlla dogal benn jamono am suma benn xarit. Ñu yoroon benn école privée. Après ñu jël ma foofu. Boobu daal mooy liggéey après boo xam ne en tant que comme jàngoon nañu, nekkoon dans la banlieue. Demoon nañ ba terminal, donc mu yoroon une école primaire privée. Donc Association pour la sauvegarde et le triomphe de l'enfant. Ñu jëloon ma fa, ma yoroon une classe multigrade C1 C2. Donc ma dem fa foofu, def naa fa pratiquement 3 ans. Donc nekkoon fa di jàngal xale yi. Di leen Jàppale en même temps aussi di fa am as tuut boo xam ne di nga ci mën a jàpp ci kër gi.
Suturlu waay.
Voilà, donc foofu daal laa xam ne amoon nga fa après peut-être lu fixe ci école boobu nga xam ne après vraiment moo ma tourné carrément, def ci man amour, l'amour de l'éducation.
Ok.
Loolu.
Donc mun nañ jàpp ne jàngale nga te pourtant jaaruloo ay vacataire rek, jaaruloo formation wu ñuy sànni ci village yi balaa ngay ñëw di soog a ñëw jàngale réewum taax.
Effectivement, jàngale naa ci parce que boobu suma xarit bi tàggat na ma ci non liñ mun ngeen ñëw def dara, am ngeen niveau bi, mën ngeen jàpp ci. Donc dem naa ba bëgg ko, dem ba nekk ci carrément. J'ai eu aussi la chance ma nekk, parce que comme école yooyu dañ doon collaborer ak IEF bi nekkoon foofu de Pikine. On a eu à bénéficier de beaucoup de formations par rapport ak IEF bi ni mu doon jàppale, jàpp liggéey ak en collaboration ak les écoles yi nekkoon foofu. École privée comme associative. Donc dañ doon def les mêmes formations ak bénéficier wu ci yenn organisation yi ñuy def ak tous les enseignants du public. Donc loolu aussi, on s'est formé dans le tas. École bi aussi, ñu demoon, directeur bi doon jëlee inspecteur yoo xam ne dañ doon ñëw au niveau interne di ñu accompagner. Préparation de fiches, comment dérouler une leçon. Mu dem ba vraiment ñu mën yëf yi. Expérience bi ñëw, mais en même temps aussi Yàlla dafa dogaloon nag jamono boobu peut-être amoon nañ la chance, am na ñu ma nekkandooloon sax ci école bi. Ils ont eu à faire seen CAP ba dugg dans le public. Mais comme man dama jàppoon ne à chaque fois que ne lii dama ciy jaar rek, mais am na leneen lu ma war a defi. Moo tax aussi jamono boobu joxuma ko woon vraiment ak xam ba mu mat sëkk. Parce que je me disais toujours que ne dama ci jaar pour benn moment, mais suma objectif principal, c'était de voyager, dem defi leneen. Moo tax mais Ñekkandoon naa ci ay nit yoo xam ne tey ci école yooyu lañ jóge dem, tey ils sont dans le public, ñi sont même des directeurs d'école sax léegi.
Voyager carrément. Ok, voyager bi, c'était pour jéem a dugg bitim réew, dàq chance ci football bi, wala c'était pour dem moodu moodu ji, wala amour de voyage boobu lan la woon?
Voyager bi, c'est-à-dire que boobu jamono tolloon nañ ci contexte bu metti. Dëkk bi arrêté nga jàng, sa waajur dem na retraite. Mais comme ñun dañu gisoon ne ci jamono jooju, en 2000 presque, Sénégal contexte bi amoon mooy ñi jàppoon ay modèle de réussite mooy ñi tukkikat yi. Tukkikat yi ñoo nekkoon les modèles de réussite.
Surtout banlieue bi.
Banlieue bi. Donc da ngay gis ne waa ji moo dëkk ci quartier bi, dem na tukki Europe, ñëw na, mooy dawal oto bu rafet. Dem na tukki, ñëw na, moo tabax kër gi.
Moo tabax.
Dem na tukki, ñëw na, moo yóbbu yaayam màkk. Dem na tukki, ñëw na, moom sax la xale jigéen yi bëgg, parce que moom la ñuy bëgg a may seen doom yi. Comme toujours, moom la ñuy ku nekk, jigéen ju ne bu sañoon tey tukkikat moo koy takk. Parent bu nekk su sañoon tukkikat mooy dugg këram ñaan ko doomam. Donc yooyu yëpp aussi nga nekk ci environnement boo xam ne mythe bi, tukkikat bi, donc noo mën a amee sax da ngay gis ne neexul ni nga mën a amee, parce que modèle de réussite mooy tukkikat bi. Donc yow itam li nga gis rek mooy il faut que ma tukki à tout prix. Parce que ñii tukki la ñu jàpp ne ñooy ñi tekki, et puis ñu tukki la ñu gis aussi ñuy def lu concret. Donc jamono jooju loolu la woon. Donc benn rêve laa amoon, mooy voyager pour réussir, parce que ñi ma gis ñuy tukki di ñoo fiy def dara, man aussi ñëw def dara, defal ko sumay waajur.
Ok, donc li nga doon jàngale C2 yooyu yëpp, xëy na sa bopp objectif boobu nga amoon. Donc li nga doon gagné, yaa ngi doon bokk ci suuf di Préparer.
Voilà. Li ma doon gagné, maa ngi bokk tuuti tuuti di préparer. Bien que dañu yar ci jom, bëggumoon toog yaafus, defuma dara. Mais li ma doon jàngale yëpp du parce que yaa ngi ko doon def, mais maa ngi doon am as tuut, bien que li nga doon gagné barewul. Looy économiser tuuti tuuti, mais en même temps aussi bañ a toog. En même temps aussi bañ a toog.
Am na solo.
Voilà, donc loolu. Mais nag dëgg-dëgg rêve bi, bëgg-bëgg bi moo doon génn dem bitim réew, parce que ñoo doon jamono jooju modèle de réussite.
Likel, nga commenter positivement, partagel ndax nga yokk ba yëg ko. Ñu xuus ci première expérience de voyage bi, naka la demee woon?
Voilà, première expérience de voyage bi, damay wax ne nekkoon na expérience bu amère. Bu metti, parce que comme ni nga ko xamee, jamono jooju ñu bëggee dem tukki aussi, le peu bi ñu doon gagné mënuñu woon permettre ñu mën fi dajale lu ñu génne dëkk bi. Parce que vraiment ku nekk xamoon na Sénégal, pour tukki ça demande beaucoup d'argent.
Am na jënd visa.
Man nit Waaw, gars yi dañu lay waxee 3 millions 4.
Te amuloo woon bac tamit.
Jamono bi amuloo bac ba ne danaa mën a demander pour jàngi.
Prescription.
Prescription. Donc amoo papa boo yaakaar mu jox la ay millions, wala mag boo yaakaar mu jox la ay millions, wala mbokk boo jàpp ne war na la jox ay millions pour nga tukki.
Dëgg la, même boo amoon bac it.
Voilà, donc day compliqué, yan kayit nga war a sukkandiku. Donc presque pratiquement lépp dafa tëju pour nga war a am foo yaakaar pour tukki. Donc bëgg nga ko, mais nag benn condition dajiwul pour nga war a mën a voyager. Donc après Yàlla dogal en 2004 mu am l'avènement des pirogues. Le fameux phénomène de Barça wala Barsaq.
Ñu jékkee nit ñi wax ne way am nay gaal yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy jël di dem ba Espagne. Tak nga dégg ko, waaw, loolu nu mën a nekkee gaal ba Europe? Mais li may wax, nit bu amee motivation ci dara, donc loo dégg rek daf lay jaral. Donc ma di ci gëstu, boobu maa ngi jàngale, ma di ci gëstu ba gis ci ay nit yoo xam ne man xam naa leen, ñu xam ma. À un moment donné ñu jël nañ gaal gi, mais yegg nañ, ñu ngi Espagne.
Nga gis leen wala nga dégg leen wala nga am ci firnde ñu leer na.
Mu leer ne si ñi yegg nañ. Effectivement ñu ngi Espagne.
Nga gis ay photo gars
Donc voilà, ñii nga dégg leen ni am na ku leen woo ak nangam. Donc je me suis dit que ne waaw, mais bu dee fit ëpp ñu ma ko, bu dee bëgg tekki gënuñ ma ko ñeme.
Nga juddoo.
Waaw, léegi nag yëf yi moom bu fekkee ne ñeme rek la, war naa mën a ñeme. Parce que kii ñeme ba def lii, wax dëgg Yàlla, lim ko jaral pour dimbale ay waajuram, lu mel wala lu ko ëpp jaral na ma ko. Donc man aussi, bu fekkee moom ñeme na teg sa vie jël gaal dem, donc man war naa ko mën a ñeme. Et puis sax bu fekkee ne moom bi ñu nekk ci suuf loolu ngay gisee, parce que li ngay njëkk a jàpp tak mooy yëfi guerrier la. Donc ñii buñ ko ñemee war naa ko mën a ñeme.
Dëgg la.
Mais en réalité doo xam réalité yi nekk ci biir. Il faut nga dem ba ci biir xam ne du yëfi guerrier, du yëfi doole, yëfi ndimbalal Yàlla kese la. Donc après, mais moment boobu li ngay njëkk gis mooy comme diw def na ko, pourquoi pas man? Donc bi Waaw, ma jël décision ne ah oui, aw ma benn ku ma yaakaar pour mu dimbali ma pour ma tukki.
gaal jël décision da ngay jël gaal.
Amuma benn mbokk bu ma yaakaar ci moom alalu àddina pour mu war ma ko jox. Amuma këyit fu ma ko war a amee. Donc gaal yi su fekkee am na ku ko jël dem, non, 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 occasion la boo xam ne vraiment il faut que man tamit ma tenter ci sama chance. Ak le peu ñu def suñuy démarche ak suma benn xarit, laajte ba xam benn waaye bu ñu joxoon information bu nekk Yaraax, gars yi expliqué ñu à 500 000 la ñuy paas, ñii 400 000, 600. Ah, li ñu jotoon économiser ak li ma jotoon a yor ak suma xarit bi, ñu xool ak yenn affaires yoo nga amoon jaay ko ak yooyu yëpp. Essayé dem ba ñu boole ñoo waa ji.
Mais attends, balaa ngay dem, est-ce que jëloon nga temps nga woo kenn ku yegg Espagne, nga ne ko waa yoon bi nu mu demee, naka la demee ak noonu?
Waaye jotoon nañu dégg gars yi di wax ne way am na ñu nga xam ñu dem ba yegg, mais après da ngay laajte, gars yi ne la way yoon bi métti na, ñii ne la waaw mais yegg nañ ci jàmm, nga laaj keneen mu ne la non, ñun amuñu problème. Donc xam nga nit ni ko Yàlla bindee. Tu te dis que toujours man ci ñi amul problème laay bokk.
Dëgg la.
Waaw, da nga naan non, mais comme diw bi dem, waaw, da nga naan non, métti na, mais peut-être ñii ñoom ñoo amul chance. Mais nit toujours day gis ne moom ça n'arrive qu'aux autres. Donc man xëy na comme kii jaar na fee méttiwul, donc man tam peut-être foofu laay jaar. Kii ne la def na 8 jours, kii ne la def nañ temps. Donc mais après li nga gis rek mooy bon, ay góor ñoo ko def. Ñu ma xamoon lañ, maag ñoom ñoo nekk fii. Biñ fi nekk liñ ñeme laa ñeme, liñ mën laa mën, donc buñ ko defee mën naa ko. Donc loolu ngay gis. Et puis doo gis traversée bi, mais arrivé rek ngay gis. Waaw, yow def nañ ko yegg, yow yegg rek ngay gis. Mais loolu lépp ci biir, il faut nga dugg ci gaal gi doog a xam ne waaw, ndeke lii dara ci àddina jaru ko.
Léegi am nga paas, dajale nga yàgg sa copain. Mun nga ñu nettali un peu jour bu ngeen décidé woon dem wala jour bu ngeen pare woon pour dem, naka ngeen ko dundee? Est-ce que yëgoon waa kër gi yëgoon nañ ko? Voilà, préparatif yi.
Voilà, man nag bi ñu demee ba lépp mat ak suma xarit, déjà dama amoon papa boo xam ne dafa tàng, ñu di ko wax jàmbaar seen. Xam nga séeréer rek, donc tàng ba ñun dafa tàngoon ba ñemewuñ ko. Donc ak ni ma ko xamee, ak cër bi ma ko jox ak ni mu ñu yaree, su ma ko tàggoo ci mbir mu ne ma bul ko def, du ma ko def. Sama yaay aussi dafa seddoon, mais ñu jege ko, am ci moom mbëggeel bu jéggi dayo boo xam ne ak tamit ñun ni ñu yaree, nga xam ne barke rek ngay wut ci say waajur. Say looy def da ngay bëgg sa yaay ñaanal la ci, yaa ngi dégg, d'accord ci pour nga réussir. Donc gëm naa ne lépp lu may def te suma yaay d'accord ci, peut-être du réussir. Te xam naa lu ni mel ni mu toll, su ma leen ko waxee kenn ci ñoom bañ, psychologiquement du ma ko attan te bëgguma dëpp.
Ah, te parce que jël nga sa
Waaw, parce que jël naa suma décision bi. ñor na Way, te vraiment décidé naa.
Joxe nga xaalis ba pare.
Décidé naa te bëgguma lu ma dëppaloo. Donc lenn mooy solution, mooy duñ ko yëg. Du ma ko wax kenn koo xam ne jàpp naa ne su ma teree ma bàyyi. Donc dama ko nëbb ñëpp.
Say frères?
Sumay frère ñëpp waxtaanuma ci ak nit à part suma frère xarit. Bi ma demee nag ba jour bi ñu war a dem, le jour J, ñu ngi war a départ Yaraax. Parce que ba tey réalité doo ko gis. Biñ demee ba 1 heure du matin, ñu am rendez-vous, ñun ñëpp war a tase Yaraax fi gaal gi fi ñu ko war a jëlee. Yaraax biñ ñëwee ba foofu, ma taxaw ba gis dëkk bi ne selew, wëddoo saak ak suma xarit, gars yi war a dem, ñun ñëpp ñu daje ci côté plage bi fi ñu war a daje. Nga xool géej gi. Après nag lëndëm bi, géej gi, vague yi di dóor, automatiquement nag nga commencé ne ah, pourtant maa ngi dem, mais en réalité sama bakkan mun na fee des, jëluma vol.
Mais lii, est-ce que wóor na? Est-ce que yi commencé nag.
Géej amul.
Après ma ne ah, lii nag moom xaaral ma woo sama mag, suma taaw papa, moom rek laa am comme mag bu góor. Ma jël téléphone bi woo ko.
1 heure du matin.
À 1 heure du matin boobu mu ngi Parcelle. Ma woo ko ne ko foo nekk? Mu ne maay Parcelle. Ma ne ko, mu ne mais heure bii? Ma ne ko waaye mais dama la soxla très urgent, ñëwal nga fekk ma fi Yaraax. Ma expliqué ko, mu ne ma ah, moom it comme musuma ko wax loolu, mu taal scooter am ñëw. Bi mu ñëwee gis ma, ma ne ko mais man daal lii laa décidé, te dama gis ne vraiment lu ne xaj na ci, mënumaa dem te waxuma ko kenn, ndax mun naa fa des, kenn du xam fu ma nekk. Comme mun naa moo tax daal, comme yaay taaw, il faut que ma wax la ni la maa ngi dem.
Au cas où.
Au cas où. Sur le champ man durant des années ñu ngi nekk, musuma xam ne day tux.
Sa frère.
Wallahi.
Mu taal tabac.
Mu jékki-jékki rek taal Marlboro sax. Ma ne ko ah, mais yow da ngay tux?
Jaaxle na.
Mu ne mais boo dee lu may wax, lan lay wax sama papa, lu may wax sama yaay, parce que yëg naa ko. Ma ne ko mais sa waay, ñun ñëpp ay góor nañu, ay nañ ko teg rek ci loxo Yàlla, ñaanal ma, man maa ngi dem, lu Yàlla def ñu xam ne Waaye tout waay, après mu jaxasoo, su sañoon sax duma ko wax.
Googu nelawul.
Après bon, Yàlla dogal moom it mu dem, ñun it ñu jël gaal yi, jël gaal bu ndaw, moom la ñuy wax gaalu yaare ci tafes bi, dañuy jor seen liste, diw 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 diw, su wootee cinq Marque embarquement, bu woowee 10, 15 dem, parce que à 4 heures du 3 heures du matin yaa ngi daw balaa gendarmerie di ñëw.
Embarquement.
Donc loolu nag moo ñu sonal après à la fin, parce que dafa bëri sur les dafa xoon gaal gi presque su ne 130 personnes la war a jël, finalement gaal gi tu te retrouves avec 300 personnes.
Looy wax ni?
Wallahi, parce que man dama koy wax, may ñëw ma wax la ko yow, wax ko sama ñetti xarit. Ñoom Xaalis, mais waaw, dañuy ñëw da fayuñu.
Te fayuñu. Léegi bu ñu woowee tur rek.
Bu ñu woowee ka kii listam la yor à 3 heures du matin, tefesu géej, Modou Ndiaye, kuy Modou? Donc juróomi Modou day dem, kan moo ci le vrai Modou?
Te amul passeport, amul
Amul passeport, amul dara. Donc embarquement boobu, et puis yow it moom moomu dafa yàkkamti ngeen quitté dem balaa contrôle di ko fa fekk.
Te taluñu Taluñu xuloo.
Parce que arrangé wu leen. Ñoom ils sont dans l'illégalité.
Coow warul am coow.
Donc coow warta am. Léegi nag loolu aussi dafay am répercussion ci voyage bi. Parce que finalement tout ce qui a été prévu ci lekk ak naan ak ni ngeen war a nekkee ci gaal gi, loolu yëpp aussi dafay répercuté.
Conditions yi, Surcharge.
Conditions yi dafay metti.
Puis wóoru sax ci gaal gi.
Waaw, wóorul ci gaal gi, parce que gaal guñ prévoir pour 120 personnes, finalement ngeen nekk 300. Lekk boo jëndoon pour 150 personnes, finalement pour 300, li nga xam ne dafa war a def. Léegi nag foofu la problème bi ñëwee ci biir gaal gi, conditions yi ngeen fa war a nekkee. Ginnaaw bi nga ñëwee ba foofu, nooy lekkee, nooy naanee, nooy tëddee? Mais nit fu mu nekk war fa soxla def ay besoins naturels am, ana naka nga ko war a defee?
Léegi Ci biir gaal gi amoon na ay jigéen wala ay góor kese la woon?
mu nekk lu metti. Gaal gi bi ñuy départ xamuñoo ne am na jigéen, mais à 3 jours, 4 jours laa man xam ne amoon na ñetti jigéen ci gaal gi.
Dañuy soloon ay capuche xanaa.
Ben gaal gi dafa rëy. Comme ni ma la ko waxee, surnombre, surcharge, ba kenn ku nekk ci ñun pratiquement soo taxawee 24 heures da ngay taxaw, parce que doo am foo toog ndax xat. Soo toogee 24 heures da ngay toog, parce que soo taxawee nit toog dootoo toog. Donc finalement da ngay toog ba sa yaram dootul mën a téye toog, nga taxaw, parce que boo jógee dootoo toog ndax surcharge bi gaal gi surchargé. Donc man mun naa nekk fii parce que dañ bâche la moitié, bàyyi ci kanam.
Bâche maanaam pour naaj.
dañoo Jël benn bâche pour naaj bi, bâche moitié gaal gi.
Gaal gi war na xóot de.
Waaw, dafa rëy parce que c'est gaal yu ñuy daaj la pour occasion yooyu.
Donc boo taxee ci biir, est-ce que sa bopp di nga gis ci biti?
Parce que day may planche. Donc boo taxawee ci kaw planche yi mun nga gis, mais bu ñu dindee planche yi dootoo gis, da ngay réer ci suuf. Te finalement loolu ñu mujj daal, parce que suñu gaal gi dafa mujj bëtt. Dafa mujj bëtt en pleine mer. Donc ci boo xoolee après planche yu bëri dañ ko mujj di ŋacc di ŋacc. Donc boo nekkee ci suuf da ngay tànk jox ki ci kaw pour mu sottil la, parce que finalement gaal gi dafa jël ndox bu bëri, gaal gi bëtt na. Dem nañ biñ demee ba Maroc, vague yi ni muy dalee pont yi da ngay dikki kii, affaire yi commencé bàyyi parce que yàgg nañ ci biir ndox mi. Amoon nay jigéen, c'est vrai, mais li gën a metti avant may romb foofu mooy surcharge bi. Dañ dem ba suñu lekk jeex. Parce que
Léegi noo leen doon lekkee, loo leen doon lekk sax?
Le matin, soo xëyee, kaasu plastique yu ndaw yi moom lañ lay defar, kaasu dute kenkeliba.
Dute, waaw.
Moom lañ lay jox ak paquetu biscuit.
Day tàng wala day sedd?
Bon, dina nugg parce que dañuy teg cin bi, dafa amoon benn janti pneu camion. Moo doon fourneau bi. Léegi
Nan la ñuy defee taal du laal bant bi?
Non, du laal bant bi. Mais par chance, mais ñun am na bés boo xam ne gaal gi xaw na tàkk parce que bant bi dafa lakk, mais Yàlla ñu suturaal. Parce que dafa yëngu woon. Mais ñoom am na nuñ système bu ñu koy defee janti bi.
Ok, du
Après du lakk bant bi, janti bi mooy nekk fourneau bi, waaye dina tàkk. Léegi ci la ñuy tàngal dute bi, Ku nekk ñu joxante kaasu kenkeliba.
300 personnes.
Ah oui.
Am na ñu ñaan ay ñaari kaas, ñeneen ñi
muy jàll. Après ku ne ñu jox la benn paquet biscuit bu 5 bu 10 dërëm, moom ngay jël. Soo ko lekkee, am nga droit kaasu ndox.
Ndox.
Ndox pour naan.
Benn kaas.
Benn kaas. Après bu dee am nga sa ndox boo làqoon, yow la engagé. Léegi ba 18 heures ci la añ bi di pare. Benn repas la par jour à part kaasu.
Kuy togg? Benn Baay Faal?
Amoon na gars yi ñu organiser gaal gi, amoon na nit ñoo xam ne ñoom ñoo leen di jëlaale. Loolu peut-être condition yore gaal gi mooy tax ñoom ñun duñu fay.
Léegi dinañ napp jën?
Non. Ceebu amul napp, ceebu keccax. Ceebu keccax la bu weex.
Kon ay napp du leen ci sax fekk.
Amul.
Yoon bi tracé rek.
Tracé rek.
Ak li ne ci gaal ngeen di lekk.
C'est fini. Ak bu doon nga indaale sa lekk nëbb ko, yow yaa xam.
Li booy lekk xanaa ngay def ni yooyu noonu def.
Waaw, guddi, sinon gars dañ koy xëccoog yow. Mais au départ méttiwul parce que xiifa gu ñu woon. Mais avant Waaw, am na lu muy am as tuut.
ku nekk dina am lu muy
Ñankatang bi aussi bu ñëwee, ceeb bu weex la am keccax. Buñ ko toggee 6 heures, plate yi day dem. Mais des fois biñ demee ba mu metti, da ngay gis plate bi dañ la koy jox yow, balaa moo jàll nga dank bàyyi mu jàll. Avant moo yegg ci ginnaaw, plate boobu day jeex.
Mooy ñu ne ci ginnaaw xanaa.
Waaw, parce que dafa metti.
Léegi beneen affaire, boo bëggee dem ginnaaw kër, nooy def?
Loolu aussi moo tax man benn moment dama dem benn instant ma ne ma commencé nag di am regret. Ma xool ma ne mais ñun ni ñu Yàlla bindee, teranga bi ñu Yàlla jox, mais ay nit moo ñu ñuy jóg di avion yi di voyager, ay nit ak a leen jur. Donc mais ces conditions, ma xool man après ma wax sama bopp, ma ne mais ces conditions yii may dund, c'est pire que l'esclavage. Fii kenn forcé wu laa joxe sa xaalis, yaa ñëw dugg ci lii di lekk benn kaasu kenkeliba par suba, 18 heures nga lekk ceeb ñankatang bu weex ak keccax. Après boo waree dem toilette, potu tamaate lañ lay jox. Wala barigo yooyu nga xam ne moo defoon essence bi la ñuy xotti. Léegi nag aal ma barigo bi ci nit ak ni Yàlla valoriser doomi aadama, la dignité humaine, ñu jox la barigo bi nga jàkkaarloog àdduna def.
Nii si kanamu ñëpp.
Non, mais kenn faale wu la, naf sa bakkan rek mu ngay kii.
Xet geeg yooyu.
Non, mais li gën a garaaw, damay jàkkaarloo ak yow comme mel ni man tey séeréer la. C'était pour la première fois ma yëg ci gaal. Man ba nii may wax ak yow, maag xeer ñoo yem ci géej, mënuma fay fii ak 3 mètres. Bu ma daanoo comme xeer ni muy def laay def direct.
Direct di.
Damay dig te bëri naa ci ay morom. Mais da ngay gis ne da ngay neer parce que xamoo géej. Neer da ngay wàcc bay génne lu vert. Déjà d'emblée boo tàmbalee nii laa jàkkaarloo ak yow nii di wàcc sa kaw.
Day wax ni.
Wallahi nga fomp ut ndoxu géej. Des fois liy taq sa yére garaawul, mais keneen wàcc sa kii fii mu xelli, yow nga wàcc ci kaw nit parce que.
Kon da ngeen tàncaloo ba amul sax espace.
Tàncaloo, tàncaloo. Soo tëddee ci kaw nit ngay tëdd, soo tëddee tànku nit sa kaw.
Looloo gën a métti prison.
Mais moo gën a métti prison, moo gën a métti esclavage.
100 mètres sax am nañ benn ruq bu ñu
Am nañu ruq bu ñu mën a def seen pot tam. Dañuy indi bëri bi bidon bi nga def sa kii, après ñu jàllalante ko, këpp ko ci géej gi. Après nga dem ci wetu géej gi nii, ndoxu géej gi pour raxas sa bopp. Xam nga amul benn dignité humaine.
Sangu moom kenn xalaat.
Non, sangu peut-être nga jël ci ndoxu géej gi, ñi miinoon géej. Tànk sotti sa bopp. Peut-être loolu yow boo ko mënee nga jéem ko def ndoxu géej, te loolu boobaa day gën a compliqué ci yow.
Mais période boobu seddaay la woon wala tàngaay la?
Waaw, ñun bi ñuy ñëw nag, fajar bi dafay sedd sedd sedd. Des fois géej Waaw, day sedd fajar bi, surtout bi ñu demee ba commencé dugg Maroc.
ngeen tàncaloo noonu.
Mais am na heure yoo xam ne tamit naaj bi day tàng, benn heure bi day taw seen kaw des fois. Comme ni nga toogee ne wéeru, am na nit ñoo xam ne ñun après finalement sa yére bi su ma ko defee nii, sa der bi day toppaale yére bi, wallahi. Parce que da ngay dem ba toog wéeru 24 heures, mu taw, sa yére yëpp tooy ak xorom si géej gi, ndox mi dugg, naaj bi lakk la ba mu wow. Léegi yére bi day dem ba day collé ak sa der ak xorom si. Am na nit ñoo xam ne bi ñu wàccee, man am na ñu ma xam, mbàjj la ñu jël ñu muur la parce que sa suñ xoolee lu jaune la, parce que der bi dafa deñ, der bi dafa commencé deñ. Da ngay gis yàpp ndawal nit ki nii, da ngay muuru lii yëpp, ah, day yàqu fi nga toogoon, sa ginnaaw gi yëpp. Soo nee nii xëcc, der bi day ànd ak yére bi noonu. Donc mu nekk ay conditions yu inhumaines, metti ci lekk, metti ci tëddin, metti, inhumaine ci dem kër boo bëggee soxla sa bopp, def ay besoins naturels ci anam bi ñu koy defee, c'était pire que l'esclavage. Waaw, conditions yi metti. Am ñoo xam ne sax dem nañ ba ci biir gaal gi dañu dof. Ñenn ñi di wax ay, da ngay gis koo taxawal ba ci yàgg mu ne la non, moom day dem ci géej gi parce que boutique lay dem, day dem ci boutique bi day jëndi dara. Kenn ne moom day dem, yaayam moo ko woo. Finalement da ngay jékki-jékki mel ni am na ko daanu géej guddi, mais après finalement ñun ñëpp ku ci nekk sa bakkan moom ngay tal. Da ngay jéggee rek am lu daanu, kan la, nit la, du nit, yaa Yàlla xam, mais kenn sàmmatul kenn.
Kenn du ko lijjanti.
Kenn lijjantiwul kenn.
Ñii di délirer ne damay dem ci biir xool nii géej gi, damay dem ci boutique bi. Après man du ma la jàpp parce que je me dis que xam naa man dans 30 minutes man it damay dee, keneen noonu. Donc après finalement.
Jéggi tëb daanu ci ndox, Jeex na.
Non. Damay dem, kenn lay téye, xanaa sa mbokk bu fa nekkee. Après jigéen ñi ma la wax ne man à 4 jours laa doog a xam ne am nañu jigéen ci gaal gi, parce que man comme ñemewu moon géej, dama duggoon ci biir bâche bi. Bi mu demee nag ba mu metti, nga xam ne fii amul ku mën géej, ku mënul géej, fii moom ñëpp a yem, dee rek ñëw na. Gaal gi nga jël ndox paralaay moo yëpp ci laa ko xam, cuun bi comme liy nekk ci kanam di dal, fekk ñu dem ci benn géej gi yëngu, muy dal, ngay dégg ponti kii muy ouverture. Xam nga ñii yuuxu fii, déliré guddi gi, nga yaakaar ndax dee nga wala deewagoo, ndax gaal gi dugg na ci ndox mi wala duggagul.
Te kenn mënul réparer gaal gi ndax mu ngi ci ndox mi.
Après finalement bâche bi lañ mujj dindee, comme ci kanam gi noonu nga xam ne commencé na ubbeeku, ñu laxas bâche bi jéem ko takk.
Pour ndox bi du.
Pour mu bañ a bant yi séparé wu quoi. Donc mu nekk condition yu metti. Ñenn ñi nag dem ba gis ne peut-être dee ñëw na. Ku mel ne man tey jooy naa à deux reprises. Benn bi dama jooy parce que dama toog ci gaal gi ba ci yàgg ma xalaat comme tàgguma sama yaay.
Nga ne boo
Tàgguma sama papa, mais surtout sama yaay. Yaay nu mu mel ci doom. Après ma xalaat, ma ne non, Yàlla, man bañu ma dee, parce que xam naa en réalité damay dee, parce que fii non, dara mënuñu fi génnee quoi, c'est fini. Ma ne mais lenn rek laa lay ñaan yow Yàlla, mooy yow su ma deewee, Yàlla nañu for sama corps.
Ndax ñu mën ma dëj.
Ndax sama yaay mën xam ne en réalité doomam dee na, balaa durant toute sa vie aussi ma yàq ko ci muy wër ci sëriñ si, sa doom mu ngi ci lëndëm, ñi naan la sa doom gis nañ ko fii wala dégg nañ ko fii, dootul dund. Te en réalité man dee na, te toujours dina am espoir ne dina ma mës a gis. Ma ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, donte xam naa damay dee, te nangu naa que ne vraiment fii dara mënatuma fi fekk, dee ñëw na, mais Yàlla na rek nga suturaal ma, ñu for sama corps ngir sama yaa xam ne dee na. Dem naa ba toll foofu.
Jooy bu njëkk.
Après ma jooy ci après désespoir bi may teg ci mère bi, pas parce que man dama war a dee, mais parce que moom it répercussion bi mu war a def ci moom. Après ma jooy benn moment boobu jooy na. Wax dëgg Yàlla. Beneen bi aussi jooy naa parce que dama tey di que man kon sama dund bi yëpp, li ma ci daj yëpp, fi ma ci jaar yëpp, li ma bëggoon yëpp, tey kon fii la.
Nii la.
Waaw, fii la sama dund, waaw, fii la résumé wu quoi, fii la war a résumé wu quoi. Léegi nii damay dee ci ndox mi, après kenn du xam fu mu nekk.
Jën yi coob la mu.
Waaw, après boobu moment tam bi ma xalaatee loolu, jooy naa, ma ne waaye Yàlla na ma suturaal rek, ñu for sama corps, au moins ñu dëjal ma, ñu nit ñi xam ne dee na. Que nga réer nii, tu passes sans laisser de trace. Mais Yàlla ak a neexoon donte may nga ma benn doom sax.
Ay waay.
Yooyu après nag mooy regret yi. Yëpp ngay doog a gis ne pourtant amoon naa loo xam ne teranga la, maa ko xamutoon. Maa ko xamutoon. Am munoon naa am benn doom, alal la. Munoon naa am soxna.
Ñu la koy xoolee.
Maigre moyen yi may doon am nii ci école bi, di tarti tarti, di gis sama yaay di ñëw joxe benn weccet. Loolu yëpp peut-être maa ko xeeb, gisuma ko, mais pourtant teranga la woon. Léegi tey loolu yëpp c'est pour des fii ci ndox mi comme si mosoo fi jaar. Après regret yi nag commencé di ñëw. Benn moment aussi dafa mel dama janeer gént, pas gént mais ci gis, ma gis sama yaay nii ñu gisee, mu mel dafa ñëw ci gaal gi.
Ah waay.
Waay.
Loolu musul dund saa.
Waay, mel ni comme nii géntuma nii, mère bi mel ni dafa ñëw ci biir gaal gi.
Nga ne man dee naa.
Waay, après yooyu nag xam nga mu gën di kii, mu metti trop. Ba benn instant sama benn xarit dafa am benn déluge ba am ci géej gi, yëngatu taw ba ñu foog ne ñun gaal gi dafa dikk parce que guddi la. Bi bët setee affaire bi defaat tekk, mu xool ma ba ci yàgg, sama xarit bi mu ne ma: mais ñun, est-ce qu'en réalité ñu ngi dund ba léegi? Te fekk bu may laaj question boobu sama bopp, mu ne ma: est-ce que ñun deewuñu nekk ci beneen monde? Parce que toujours même kanam yi, asamaan, géej. Léegi fi naan waaw, amul, toujours même léegi ñu te ak tekk bi ak guddi gi ni mu méttee.
Gisu leen sax garab.
Waaw, non, amul dara, amul dara, asamaan, ndox ak ñi ngay Waaw, non, am na benn moment nag bi ñu demee ba côté kii, ñu doon gis yenn mu dauphin, mooy jën yu mag yi di tëb di topp kii.
Daanoon jég-jég sax gis benn jën bu génn.
Topp ñu lu yàgg, après benn moment gisatuñ leen parce que dañoo demoon nag ñun ba benn moment dañoo réer.
Ah.
Dañoo réer.
Ci yoon.
Kii bi ñu yoroon.
Boussole bi.
Wala GPS bi mu yàqu, baaru gaal bi damm, moteur bi yàqu.
GPS.
Yàqu, lekk bi commencé jeex donc.
Nombre de jours yi ngeen prévoir woon.
Ëpp na, ëpp na ba dépassé di dem. Lekk bi jeex na, naan bi jeex na, xamatoo nord, Wala sud, xamatoo est, xamatoo ouest. Donc Yàllaa fi ne moo ci des.
Ñu tourner en rond noonu.
Waaye ñu Léeg-léeg nga gis gars yi ne mais ndox mi buy daw nii souvent, comme ñi nekkoon ci géej gi xam ndox.
géej gi di leen yóbbu gauche, yóbbu droite.
Naan ndox bi buy dawee nii suuf kaw la jëm, kii naan nangam ci yooyu moo ñu dese woon.
Ba léegi abonné ko kon baax na, nañ continuer. Coob bi jeex. Léegi noonu foo leen mujj?
Bon, après nag ci la Yàlla def jàmm ba benn moment ñu mujj, parce que dem nañ ba à quelques kilomètres Espagne, ba hélicoptère yi ñëw di ñu jël si. Da ngay gis nii ñu bind ci hélicoptère yi Armada, nga gis waa Croix-Rouge ci biir, gis armée bi nii ñu ngi téye seen kii, quatre hélicos yu mag ak seen échelle. Mais à notre grande surprise, ñu jékki-jékki benn bi dem bàyyi ñu fa, beneen bi dem, beneen ba ñeent yëpp dem. Léegi nag après da ngay dégg n'importe quelle version ci biir gaal gi, ñii di wax ne. Xam Waaw, ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw.
Donc Boo nañ bateau bi mooy ñu jël si, ñii ne non nangam.
Beneen gaal.
Mais ñun daal on n'a pas compris fa lañ nekk, fa lañ nekk. Comme fi ñu nekkoon aussi, géej gi, ndox mi ak courant bi, ñu nekk fa gisuñu ku ñu jël si. Léegi gars yi di wax dafa amoon ku nekkoon ci gaal gi, xam nga rek après dinañ ko nu ne dinañ ko wax. Ne nañu fay, nañu na ku takkoon ndomb da nga ko tekki. Ñii ne xam nga am yu mu wis, kenn xamul.
Ok.
Volet bu nekk ñu wax ko.
Mbirum xërëm yi.
Waaye après mais ñu dem ba benn moment gisatuñu kenn ku ñu jël si. Guddi gi jàll ba bët set, fajar bi ñu jékki-jékki gisuñu bopp presque côté Maroc.
Ngeen xàmmee Maroc.
Waaw, parce que ñoom am na ñoo xam ne mos nañoo tenter expérience bi. Boobu seen deuxième fois la. Léegi gars yi ne non, bu ñu demee côté Maroc, soldats yi foofu dañuy gaañe, dañuy dóore.
Naar Dañoo soxor.
Dañ lay tëj, waaw. Naar yi dañu soxor, dañuy gaañe, dañuy dóore. Gars yi ne non, bu ñu teer foofu. Commencé nañ xàmmee tuuti, xam nga. Léegi après gars yi bàyyi affaire bi muy dem, dañ ko mujj def voile.
Gaal gi.
Waaye jël benn bant après topp. Ñun daal Yàlla moo ñu sutural ba benn moment am ku jékki-jékki ne lële may seen ci kaw garab la, suuf te suuf la quoi, xaw ma kaw la, kaw la. Noonu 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 ba ni ñu yeggee Nouadhibou.
Nouadhibou.
Waaw.
Afrique la.
Retour, waaw, Afrique, Mauritanie. Après foofu lañ ñu mujj jàpp, téye ñu fa Nouadhibou, indi ñu Rosso Mauritanie.
Mais balaa ngay yegg ci tefes gi, am na instant bu gaal gi bëtt.
Waaye gaal gi bëtt na, 24 heures sur 24 dañuy ŋàcc.
24 heures sur 24.
Wallahi am na ñoom dañoo ŋàcc ŋàcc ba tëdd.
Dee wala sonn.
Waaw, sonn tëdd, parce que foofu dem na benn instant kenn xamatul ku dund ak ku dee.
300 personnes yi, c'est sûr que Wàññeeku ngeen bu baax.
Kenn xamatul, c'est sûr. Bu baax, da ngay nii doo gis nit. Doo gis nit.
Ay kanam yoo doon gis. Gisatoo leen.
Waay, et puis xamatoo sax kan ak kan la, kan mooy kan, parce que dem nga ba benn moment yow li ñu nafsi sa bakkan rek moo la ñor, ban moment laa war a dee. Mais dépassé nga. Man demoon naa ba gëm ne sax bi lekk bi jeexee, à un moment donné, est-ce que du ñu lekkante ndax xiif bu metti. Mais su dem naa ne suñ ci dollatoon quelques jours.
Gars yi commencé
Waaway, ndax xiif bu metti.
Tong tong kenn.
Waaway, mbaa sax nit dee ñu lekk la, parce que dem na ba c'était extraordinaire. Benn lekk bu ndaw bu jot a des. Ceeb bi jotoon a des, mooy dernier repas, dañ ko togg ba mu bax, mu taw.
Wuy sama. Chattat. Non.
Benn bax la bax mu taw, affaire yi fay. Keroog tuuti gaal gi tàkk. Nit ñi dañuy jël pot di ko diiroo, da ngay tibb mu lay lakk pour nga ak diwlin beeg ceeb boobee yëpp pour def dara sa biir, ndax xiif bu metti.
Donc ñu jege woon cin bi ñoo leen.
Waaw, ñoo jekk ak ñi mën a dugal sa loxo mu lakk.
Te lakk bi dérange.
Waaw, mais na nga def dara sa biir. Donc yooyu mooy dernier repas bi ñu lekk. Après benn cere bu réeroon ba essence jaxasoog essence bi, biñ ko gisee benn groupuscule bu ndaw ñu fi mu feeñ ñoo ko gis. Yàlla dogal man jege woon naa fa, donc da nga ci mën a am dànq tibb, mais boo ko mëqee da ngay sentir da nga koy muucu parce que essence bi day génn ci sa gémmiñ, nga di ko tifli pour mën a wan cere bi.
Laa ilaaha illallaah.
Après wala jël tuuti ndoxu géej pour jéem a ko kii tuuti, après maintenir kii bi sa gémmiñ, cere bi.
Léegi ndoxu naan bi tamit jeex.
Ndoxu naan bi après benn moment dafa jeex. Mais heureusement bi mu jeexee teguñu ci lu yàgg ñu feeñ. Nouadhibou ci lañ génn. Ñenn ñi wax nañ ni gis nañ diw, kii ne gisuma diw. Xam nga bañ ñëwee ba normalement Nouadhibou am na koo xam ne moom nee nañ waa Touba la woon, moom it fa la dee.
Si tefes.
Waay, parce que boobu sonn nañ ñun. Boo wàccee doo am équilibre parce que dañ def presque 10 à 13 jours ci gaal gi.
Ah.
Léegi doo mën a dox Waaw, comme nii, waa stable.
leen lu stable.
Soo wàccee da ngay daanu, comme boo taxawee di wëndeelu wëndeelu ba taxaw. Asamaan si ni muy def.
Noonu la lay def. Léegi boo wàcc, soo taxawee da ngay daanu. Léegi ñun ñëpp ku wàcc taxaw da ngay daanu, mënatoo, amatoo réflexe, da ngay raam. Da ngay raam taxaw ba am équilibre tuuti, après dox a raamaat ci désert. Dañ doon raam di taxaw, di raam di taxaw.
Désert.
Waaw, ba nit ñi yegsee ci feeñ tuuti ci dëkk bi, mais munoo dox parce que amatoo réflexe dox.
Ngeen gis yeneen xeetu nit.
Après ñu gis naar yi benn moment, foofu sax la ñu amee jàmm, parce que après daam naar yi ñu gis boole ñu police bi. Après ñu jékki-jékki gis L200 yi daw si fekk ñu fa, jàpp ñu, yóbbu ñu ci police bi.
May ñu leen ngeen ndox, may ñu leen naan, dañ leen boole.
Dañ ñu jàpp, may ñu ndox, may ñu naan. Dañu jékki rek gis sirène yi comme ay assassin, gars yi daw wër ñu, jàpp yóbbu. Munoo daw, sonn nga, xiif nga. Ndeke sax loolooy sunu jàmm, parce que bi ñu jàppee yóbbu ñu, recensé ñu ci police bi, après dañu yóbbu ci ay camp Croix Rouge yoo xam ne il paraît que ñoom ak Mauritanie dañ doon liggéey en collaboration ak waa Espagne. Après bi ñu yóbbu ci camp yi, foofu lañ ñu jox ay lal superposé, indil ñu tuuti kii bu ñu lekk ak mburu, jox ñu naan.
Premier tëdd bi nelaw nga nelaw nelaw.
Mais dafa metti parce que da ngay tëdd ba tey da ngay sentir ne yaa ngi ci gaal gi. Mais da ngay nelaw nelaw. Man bi ma njëkk a impressionné mooy bi ma wàccee ci gaal gi ba gis suuf, dafa mel ni ay milliards laa gis suuf.
Suuf mais nga xamante ni
suuf, suuf, waaw, daaw ko yëg. Mais bi ma gisee suuf, mbégte boobu mënu ma ko imaginer. Suuf a ngi nii, nga gis ko ne wuy, suuf a ngi nii, da nga koy tibb nii, mel ni ay milliards yoo gis, parce que waaw, suuf, gis nga suuf.
Ban sax da doon luxe si.
Waaye suuf rek, suuf luxe la, suuf si. Suuf waaye dox ci kaw suuf, dox ci kaw suuf.
nga mën a toog fenn foo xamante ne
Dox rek ci kaw suuf, teranga.
Ngay soog a xamante
Waaye soog a xam ne non, ndeke teranga yaatu na te xamuloo ko. Bi ma gisee suuf mu ma dàqaloon ay milliards yoo ma jox, gis naa suuf di ci dox. Après j'ai compris que ah, li moo tax sax suñu texte yi ñu ne bu ñuy dox ci kaw suuf sax nañ ko respecté, buñ ci sax bonde ngir respecté suuf. Ma ne loolu day gëm naa ko parce que dund naa ko, parce que ma gisee suuf, tibb naa ko, wax suuf a ngi nii, muy suuf a ngi ngir mbégte.
Ndax sonoon ngeen ci.
Waaye géej, asamaan. Léegi nag après nga xam ne sant Yàlla. Léegi nag après bon.
Ngeen jógee Mauritanie.
Ñu jóge fa.
Après ñu largué
metti, ñu largué ñu Rosso. Après ñu jóge fa, bi ñu largué ñu, bi ñu jëlee recensé ñu, après ñu may ñu ay sa caraax, may ñu brosse mbàjj. Bi ñu ñëwee ba Rosso Sénégal, ñu sànni ñu fa. Maa ki mandaloon comme dafa xawoon sonn moom tamit, ma jaay mbàjj bi, jaay yenn mbàjj yi, ñu am tuuti ki jël oto.
Dellu si waat Dakar.
Ñu dellu si waat Dakar, arrivé à 4 heures du matin. Bi ñu yeggee mu metti, xam nga yenn nit ñi commencé, xam nga, di la gis parce que changé nga sa yaram, der bi, xam nga boo ñëwee ni ngay mel. Ñenn ñi sax dañ foogoon dama dof, parce que dama ñëw, affaire bi def ci man benn foi bu extraordinaire. Parce que dama demoon ba yegg ci li Jonas waxoon: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. C'est-à-dire dara nekk fi lu dul Yàlla d'abord. Ba pare gëm naa ne fee ma nekkoon, dem naa ba yegg ne amul ku ma mën fekk fii dimbali ma. Donc li ma jëlee foofu envie, Yàlla rek la mën nekk quoi. Keneen mënu ma fa fekk en aide.
Du papa, du yaay.
Non, du kenn. Et puis amatul ku mu yaakaar ne war na ma mun fekk fii. Du doole, du xam-xam, du alal. Donc li ma jëlee fi, noo Yàlla la. Affaire bi nag def ci man, su ma boo waxee, boo bëggee wax Yàlla ab damay jooy. Parce que je me dis que Yàlla rek a fi nekk. Waaw, après nag foofu su nit di wax ak man, ma ne la non, nañ sant Yàlla, Yàlla fi ne, jooy. Après nit ñu bëri nag xamoon ma, xamoon la ci àddina, xamoon nangam. Mais non, saa yi dafa dof léegi.
Pourtant il est devenu sage.
dafa dof léegi parce Que foi bi mu jur ci yow, ñu gis ne dafa dof parce que xamuñu woon ci.
Mais bu ngay dem, est-ce que amoon nga foi, daanoon nga lijjanti ay mbirum?
Waaw, boobu taalibe la, c'est vrai, mais taalibe la boobu jot naa tarbiya, nekkoon taalibe Cheikh Ibrahim Niass. Baye, xam nga. Mais comme façon boobu ñu gis, musuñu ko imaginer. Parce que da nga dem ba yegg ci certitude.
Ah, ci léegi dund nga ko.
Waaw, ci certitude boo xam ne mënuma ko sax wax ba nii sax, damay xool li ma mën a wax.
Lu la nit ñi attan.
Voilà.
Waaw, am na solo.
Léegi mais au départ mënoo ko gérer, jooy la may def parce que damay gis ne malheureusement mënul xam li ma bëgg wax.
Lu mu dund mënu ko comprendre.
Waaw, mënul xam li ma bëgg wax ci sant Yàlla, te mënuma wax aussi li ma bëgg wax parce que du ko comprendre. Finalement li may bañ mooy mu xoole mi ko dof la.
Ndax da nga spirituel ba benn
Te fekk ndeysaan dofuma, mais làmmiñ lott na ci wax li ma bëgg wax.
Parce que dund rek.
Genre mu kaddu lu ngay yëg.
Waaw.
Amul ay mots
amul mot, amul mot. Wala mots yi ma war a wax ki may mun na ko bañ comprendre ba jàppee ma dof.
Ok.
Léegi nag après da nga koy dund rek. Pour sant Yàlla, mais après jooy nag la ma doon def moment boobu. Jooy, su ma waxee yow tuuti damay jooy.
Su côté sensible.
Waaw, xol bi tooy nooy. Léegi ñenn ñi nga xamuloon, xamuñu woon ci fragilité boobu, commencé gis ñi ma doon jàng nekkandoo école. Bi mu ñëwee seet si ma dem après, non mais sa waay am na ay problème ah. Mais en réalité aussi.
Mais est-ce que wax nga leen fu nga jaar?
Waaw, wax naa leen, mais toujours que doo wax lépp.
Ah, ok.
Doo wax lépp parce que mënoo wax lépp, kersa la nga wax lépp, mais tu te dis que aussi duñ mën a xam. En réalité am na loo xam ne du wax, dund kese la. Waaw, duñ mën xam, duñ mën xam, booy wax ba suba aussi duñ mën xam, peut-être duñ xam, donc c'est pas la peine ma di wax.
Ok, mel na ni Yàlla.
Sa diggante ak sa borom la, nga sante ko ko.
Dafa mel ni boo mësuloon jël gaal gi, li ngay wax nii la nga dund.
Non, non, non.
Doo mës a comprendre.
À chaque fois su ma amee regret ci gaal gi. Man lan moo ma dugaloon? Man jàpp naa ne je suis intelligent, war naa mën a nangam, donc lan moo war a tax ci àddina ma jël gaal? Pourtant war naa mën xam ne wóorul, war naa mën xam, war naa mën xam, mais après dama ne ah, peut-être aussi mission la woon bi Yàlla nëmmoon pour ma xamee ci nangam. Ne moom rek moo fi nekk.
Xëy na.
Waaw, votre volet spirituel. Waaw, yoon la woon, ça faisait partie de mon destin. Parce que je me dis toujours que ne c'est le tournant de ma vie.
Ok, mais yow sa frère bi nga tàggu woon moom, est-ce que comme toog na lu yàgg déggu la, est-ce que ci diggante boobu daa am ku la doon ñaanal tamit? Est-ce que njaboot gi yaay yëgoon na ko, papa ba wala ba ngay dellu si moom da ko dencoon ci boppam?
Moom da ko dencoon ci boppam parce que ñemewuloon wax. Ñemewuloon wax kenn dara, mais mu ngi doon déglu fu ne information. Moom it nelawul toon benn jour. Moom a gënoon sonn sax moom, parce que mu ngi doon déglu, parce que gars yi boo yeggee après, ñenn ñi buñ duggee ci camp bi dañuy woote. Yanaa aussi ñu ne Espagne bu ñu amee gaal bu yàqu wala ñu dee, ba amee ay rescapé dañu am information bi wax ko. Boobu moom mu ngi doon déglu toujours. Toujours. Léegi man bi ma ñëwee ba yegg si, maire bi aussi commencé woon nañ douter, parce que nag biñ ma gëjee gis nag douter nañ nag, parce que boobu dafa mujjoon nag fi ma dëkk ginnaaw raay mu xew fa. Mu xew fa, kuñ gisul rek ne dem na. Suma yaay jaxasoo. Après la ma wax, moom ñaawoon na njort na dem na. Du nelaw guddi ba bëccëg, day toog di wër di ma ñaanal. Comme paa bi nag moom, xam nga guerrier la woon.
Baye Fall.
Moom Baye Fall la woon moom day ah góor la, bu fa desee Yàlla ma ko joxoon, Yàlla ko jëlaat. Moom boo waxee mu ne la on meurt pas deux fois. Donc mais mère bi moom vraiment après sonnoon na, suma sœur yi, suma frère bi, mais bi ma ñëwee vraiment ñoom i tamit gëmewuñ ko woon.
Bu ñu gisee.
Waaw, mère bi laa njëkk a gis bi ma ñëwee à 3 heures du matin ci kër gi. Ma fëgg, mu ubbi rek, gis ma, song ma, taf ma, jooy. Ma ni tamit ma jooy, kër gi ñëpp yeew. Waaw, kër gi ñëpp yeew. Donc loolu après ma des fa commencé recevoir nit ñi ci tënk, ku ne di ma seet si, ñii di wax, mais départ mënu moon wax. Parce que dafa feesoon ci man. Mais après nag, pour tënk rek, bi ñu jàllee ci côté boobu nag, def na ci man lu bari. Def na ci man lu bari, mooy pour ñëw tey destin la woon, mooy expérience boobu, c'est une expérience boo xam ne ça faisait partie de mon destin, moo tax du ma wax malheureuse. Mais nag li ci Yàlla dogal mooy après ce voyage damaa ñëw, ma ne ah, Yàlla dogal na maa ngi doon jàngale balaa maa dem. Mais pourquoi pas loo xam ne def naa ko pratiquement 4 ans. Xam ko ba école ba ma nekkoon sax, man dañ dem ba mën nañ gën a xam sax que parce que toujours man nañ fekk. Ma ne mais pourquoi pas man ma créer sama propre école. Ci noonu laa déparé. Man it ma ñëw à partir de jël benn kër nii rek, dem ci kaw wax ak borom kër gi, mu jox ma terrasse bi, ma jël ay crétin pa ay bant, def fa trois classes, benn maternelle, une classe multigrade CICP et une classe multigrade C1 C2. Ma démarré fa.
Multigrade?
Mooy damay boole ñaari classe.
Ah ok.
CI bi, xam nga classe la CP, mais boole leen ci benn classe ak benn enseignant. Parce que defoon naa formation bi.
Muy jàngal ñii.
Waaw, muy jàngal.
Finalement ñëpp dañuy bokk niveau.
Mais finalement Waaw, ñii dañu suñu def une nouvelle leçon d'acquisition, ñële da nga leen di jox.
Ah, da leen di ber, di leen xaajal.
Voilà, da ngay tourner lu ñaari classes yi parce que defoon naa formation bi. Donc ñii da nga leen di jox exercice d'application. Ñii nga jox leen une nouvelle, booy def nouvelle leçon ak ñii, ñële da ngay def exercice ci leçon bee ñu jege. Ñu mën a concentré wu. Ngay def fi Wax ñii di bind. Donc dem defoon nañ, amoon naa expérience bi ak formation yi ma jotoon def. Donc ma jàppale ci yenn étudiants yi nekkoon foofu. Jàpp ñoon dara, ma wax leen na leen kaay leen ñu def dara. Ñu moo gën toog comme ni ma kii yoon rek, ma ubbi école bi, ma commencé ci monsieur Ndiaye ak benn kii, ñu dàmbale. Première année ñu comme xam nañ ma ci te maa ngi ko joxoon ak xam ñu jàppoon ne mën nga ko, ñu bari indi seen doom.
Ok, fay.
Waaw, fay bi aussi. Ce n'est ni privé, donc c'est associatif jamono yooyu. Donc jàppalante da ci am. Jàppalante da ci am, mais di nga ci mën a am loo jox say enseignants, am ci dara. Ñu nekk ci loolu ba école bi Yàlla dogal ma tuddee ko paa bi école, tuddee ko école Jàmbaar. Après Yàlla dogal muy màgg, élèves yi gën di ñëw ba ñu dem ba yegg léegi à tous les niveaux. Dem ba am CM2. Waaw, ba CM2. Yàlla dogal aussi à travers cette école ak ndimbal bi ñu ci doon def, ñu xam ma pour wane ne rek lépp lu Yàlla du tëj buntu tëj fenêtre. Tukki bi ma doon rêvé ba Yàlla ma tegoon suma bakkan ba mu naroon ci des. À travers cette école li ma jural moo tax may insister foofu, mooy dem na ba ñu bari xam ma. Ñu bari sopp la parce que yaa ngi jëflante ak seen doom. Yaa ngi dimbali seen doom ci xam, mais njàppandal bi ci nag. Ma dugg ci le volet moo ma yóbbu ci volet politique. Tey, au moment où je te parle, je suis adjoint au maire au niveau de ma commune. Te à travers cette école dem na ba tey le maire bi ñu àndee, mu bëgg ma ànd ak moom ci liste. Bëri na ay parents, parce que aussi lu la leen wax, politique nit la. Dem na ba tey école boobu jox na la benn notoriété, jox la benn crédibilité à travers la population. Ba ku nekk tamit dina bëgg ànd ak yow. Parce que ku amulul nit ñi njariñ, amuma ci xaalis, mais peut-être am nga ci lu tax nit ñi sawar buñ la gisee ci mbir ñu fekk la ci.
Dëgg la.
Au niveau de ma localité. Mu ànd ci ak maire bi, le maire, suñu maire de la commune Abdoulaye Diop, ñu ànd bokk benn liste. Man njëkk ci nekk, ma njëkk a nekk sax candidat. Après dem ba ñu bokk moom nekk ci benn liste ak moom. Yàlla dogal ñuy gagné, ma nekk adjoint au maire. Ànd ak moom ñuy liggéey ci loolu. Donc mun naa ne école bi bokk na ci li contribuer ci loolu.
Am na solo.
À travers ça, ça me permet maintenant de voyager légalement.
Ah ouais.
En même temps aussi, école bi nga xam ne indi naa ko teg ko fa ngir contribuer dara fi ma dëkk, dem na ba des blancs yu dëkk fii, ay tubaab, ay étudiants nekk fi université de Montpellier. Am une association waa Uniscience. Ñu mettre ma en rapport ak ñoom, ñu ne dañ bëgg a ñëw def bénévole sa école. Ma leen bismillah, ñu ñëw def fa bénévole, jàppale ma ci école bi, joxe ay cours, def ay modifications. Jàppale ci maigre yi ñu jot fa am lu ñu fa def daal. Bi ñu ñëwee nag di def restitution, ils m'ont invité. Ne ma dañ bëggoon en tant que directeur de l'école ñu invité la nga ñëw Montpellier fekkee restitution bi.
Boobu nekkoon sa voyage.
Mooy deuxième bi, parce que premier bi.
Premier bi noo ko dundee yow?
Foire de l'agriculture la woon.
Wax ñu. Kaay leen, kaay leen, kaay leen, ana waa koñ bi? Ñëw leen gaaw, kaay leen déglu lu muy waaj a wax. Gannaaw amoon nga jotoon essayer sa bés bu njëkk, c'est bon vouloir mu jul sotti. Léegi dañu bëgg nga nettali ñu sa bés bu njëkk bu ngay jaar ci yoon bu légal ba jël avion, décollage beeg noo ko dundee.
Voilà, donc sama bés bu njëkk moom, vraiment mooy li ñuy wax un rêve qui devient réalité. Bi ma amee visa.
C'était dans quel cadre déjà?
C'était dans le cadre de la foire de l'agriculture. Boo doon am fii à Paris, ma doon ñëw en tant que un conseiller municipal. Bi ma ñëwee, Yàlla dogal ba ma amee visa bi, ma déposé ba visa déjà, damay toog ba guddi gi rek ma jël visa bi ubbi xoolaat. Ndax mu ngi fa ba léegi, parce que.
Gëmewuloo.
Waaw, léegi diggante bi dañ ma ko jox le 3 avril, le 4 mooy la fête de l'indépendance, le 5 ci laa war a ñëw fajar.
Macha Allah.
Léegi ma ci doon waxtaan ak suma benn sœur bu nekk fii, Marie Thérèse Meité. Mu ne ma il faut coûte que coûte nga dugg avant activité bi, sinon mun nga am ay problème à l'aéroport. Donc comme affaire bi xat, ma nekk ci taaba ba Yàlla dogal mu sotti billet bi. Le 4 ma am ko à minuit, le 5 ma war a dem fajar. Ma ñëw jël Air Sénégal. Donc sama premier mbégte mooy jël naa avion.
Ok, jaar fu nit ñi di jaar.
Parce que Voilà, dafa nekkoon da nga doon gis comme ñëpp rek. Avion ngi dem, mu ngi ñëw, kumpa bi. Bi ñëwee ba yéeg, waaw, yéeg jaww ji naka la, yooyu yëpp nekkoon ay kumpa, curiosité bi. Bi ñëwee ba yéeg, non, dama mel ni ku nekk àjjana. Bi ñëwee ba toog ci avion bi, toog, ma ne mais pourtant maa ngi dem de nii muy décollé. Léegi ndeysaan maa ngi toog nii jëkkëroo hublot bi, da am benn femme boo xam ne moo nekk ci côté hublot bi, man ma nekk nii ci deuxième bi. Léegi bi ñu décollé ba dem ba ci kaw, femme bi ndeysaan xam naa ko yàgg tukki rek.
Mu jékki-jékki moom it takk affaire am yooyu. Def njeganaayam, wàccee hublot bi, tëdd. Après ma ne ko, ma laal ko, ma ne ko: «Est-ce que doo ma may nga ubbi hublot bi rek pour mu mën a xool?» Mu ne ma: «Mais non, mais je dors.»
Tubaab.
Waaw, tubaab ak xam nga. Ma ne ko: «Pardon.» Mu tëj. Léegi ñu toog ba yàgg, daw lu yàgg, ma bëgg dem ci toilette bi tuur ndox. Moo tax avion bi aussi jooy naa ci ñaari yoon. Bi ma demee ba ci toilette bi, mu ubbi tuur ndox. Bi may tuur ndox ci biir toilette bi rek, sama xel dem ci Gaal gi.
gaal ga. Ndeysaan.
Façon bi ñu doon demee toilette ak li ma xalaatoon ne mais ñun est-ce que mérite daal ni mu teralee doomi aadama ki ak dignité bi nga nit am, nga jàkkaarloog ñëpp simmeeku seen kanam, jël bari ay yaa ngi dégg. Après fii nga gis honneur bi nga am, dugg toilette bi, tëj sa sutura, tuur ndox ak confort bi ci nekk yëpp. Ci biir toilette bi rek sama rongoñ commencé di ñëw. Xam nga, après ma kii ñëw toog. Léegi bi ma toogee ba benn moment, ñu ñëw di servir. Mu ñëw servir ba pare ne ma: «Looy, poisson ou viande?» Ma ne: «Viande.»
Ñaaw.
Waaye ci sama kii teg, ndeysaan. Léegi ma jël teg. Après mu ne ma: «Looy naan?» Ma ne ko: «Coca Cola. Ma jël teg, ma ubbi. Ni ma commencé bëgg a lekk rek, mu mel ne da nga jël plate bi teg cere bi ma mujjee tibb, sex ko, di muucu essence bi pour tufli ko, pour mën a mëq cere bi rek. Sama rongañ ne mënut boobu nag, mënatuma téye samay rongañ. Rongañ yi ñëw bu baax. Ma imaginer aussi ñi ma nekk ndoloon ci gaal gi, ñi si dee, ñi ci sonn. Comprendre nga tey.
Tëb ci géej gi.
Waaye rek ma jékki-jékki mënatuma ci rongoñ yi. Femme bi ñu ki nekk à côté, ñu jox ko ne ko pour mu lan lay laal ko, lan lay lekk. Moom it mu xool ma, gis samay rongoñ mu ngi ñëw. Xam nga, mu sëgg ba ci yàgg.
Je dors moi, moom la wala
Voilà, ki ne ma: «Non mais je dors.»
Moom la.
Waaw, ñoo dend nii quoi. Léegi après moom it mu xoolaat ma, gis ne ba tey samay rongoñ mu ngi ñëw rek, mu ne ma: «Mais désolé, je peux l'ouvrir?» Pour moom kii bi hublot yi moo tëj laay jooy yi.
Hublot yi moo
Mu ne ma: «Mais baal ma, mais mun naa ko ubbi?» Ma ne ko: «Non, c'est pas ça.» Après mu ubbi ko. Après ma doog ko expliquer nag, ma ne ko: «C'est mon premier voyage, dama mos a jaar ci ay gaal. Moo tax vraiment expérience bi c'est bugguma dara raw ma ci. Moo tax may xool di xool." Mu ne ma: «Non, est-ce que ton sax boobu mën naa déplacer jox la sama place?» Ah non, parce que gis na may jooy, xamul lu may jooy. Parce que boobu maa ngi xalaat, imaginer niñ doon lekkee ci gaal gi ak tey, xoolal teranga gi la Yàlla defal.
Te vol direct sax boo xoolee da ngay gis géej gi.
Da ngay géej gi rek ngay gis. Géej gi rek, loolu sax moo gënoon tax, parce que géej gi laay gis ci benn moment. Léegi nag loolu di ma voyage bi yëpp, maa ngi entre vol bi ak gaal gi, vol bi ak gaal gi, lekk ci gaal gi, lekk ci vol bi, toilette ci gaal gi, toilette ci vol bi, confort bii tey wàcc tëdd ak Toog bi.
toog bi. Nit ñi nga
sa yaram bi xot, der yi, der bi deñ, saleté bi.
Waaw. Xet gi.
Ma ne pourtant ak lii yëpp tey Yàlla tuddoon na dina xoolal tey lii.
Yaa xamte wërsëg
baax. Waaw, way, ma ne xoolal mbiru Yàlla, ndekete dëgg dëgg lu jot lu jot yomb. Lu jot yomb.
Am na solo.
Lii tubaab naan rien ne sert de courir, il faut partir à point. Ma ne ndeke daal àdduna ngi nii daal, lu jot yomb.
Yomb, waxati ko.
Donc bi ma ñëwee aussi vraiment boobu ñaar yooyu jooyoon naa, jooyoon naa. Bi ma ñëwee France après, comme suma rakk mu ngi Espagne, ma dem Espagne. Boobu je pense sama deuxième fois la, mooy bi ñu ma invité à travers cette école, étudiants yu nekk Montpellier, waa Uniscience. Ma ne xoolal école bi nga xam ne tey da nga ko ubbi, ne xaama jéem a contribuer dara ci sama localité.
Yàlla ne la.
Yàlla ne école boobu sax tey tukki bi nga bëggoon defi ba sa bakkan nar ci des, école boobu tey dina la yóbbu Europe.
Macha Allah.
Ñu invité ma, gérer lépp, ma ñëw, ñu dalal ma hôtel, def lépp. Boobu aussi ma gis mooy li ma wax rek, ndeke daal jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Waaw, ak ku dimbali doomu aadama.
Waaw, ak aussi nit du toog di xaar. Na damay tukki, damay tukki, su ma tukkiwul du ma def dara.
En attendant.
En attendant, mais lan laa war a def man ci fii ma nekk ba tukki ñëw? Parce que tukki moom bu jotee rek dafay ñëw. Te pourtant loolu nga xam ne tey da nga gisoon ne waruma ko def, Sama exemple. École bii ma gis ne tey xeeboon naa la ma cay am. Jàppoon naa ne lii dama ciy kii, te pourtant loolu ci la Yàlla war a jaarale man pour ma tukki. Moo tax là je me dis que nit lu mu nekk rek na ko téye, jàpp ko, mën na ko jox lépp lu mu war a mën a am ci kaw suuf. Donc et puis contribuer aussi à di jàppale jaamu Yàlla yi, di dimbali nit ñi. École bu peut-être amoo ci woon xaalis bu tax ñuy wax, mais yaa ngi doon participer ci éducation xale yi. Yaa ngi doon jàppale parents yi, tey Yàlla fay na la. Ay nit ñëw jàpp ci, jóge ba Europe, mais yow sax ñu teral la ci, yóbbul Europe, loger la. Bi ma njëkkee wàcc Barcelone boobu daf ma intéressé, parce que dañ doon wax Barça wala Barsaq. Ma jóge fi dem Barcelone. Bi ma njëkkee génn aéroport, ki ma njëkk a tasel ci nit daf ma yalwaan.
Tubaab.
Waay, mën naa ko may 1 euro pour mu ndékki rek, sama rongoñi ñëw. Mu ne ma non, bon, baax na. Fekk ma calculer, mais bi ma nekkee ci gaal gi, jàpp ne Barça wala Barsaq ak mentalité bi ma amoon ak ñi nekkandoon ak man ci ndaw, jàpp ne ñun àjjana lañ jëm, au paradis. Ndeke Europe bi ay am na yalwaankat, am na nit ku xiif ba man mii ñoo ko ñëw lay yaakaar ci man 1 euro pour lekk. Ma xool ñi ma nekkandoo di lekkandoo ceebu keccax ak cere ak dund lu metti, ñenn ñi sax xëy na seen bakkan des ci, ñenn ñi am nañ ci problème mu bopp ba dof. Ku leen waxoon tey Europe mooy lii, ay miir la, ay béton la, ay nit ñu am la, ay nit ñu ñàkk la, ay nit ñu wér la, ñu wéradi la. Ku fi Yàlla tudd sa teranga di nga ko lekk, comme na doo am ñëw Europe taxu la am. Parce que gis naa fi ku fi juddoo, yaroo fi, di yalwaan. Donc ñii ku leen waxoon ne ndeke jaru ko, est-ce que dinañ ko gëm?
Gëm leen Yàlla, gëm seen bopp. Yàlla jiitu, yow nga topp ci. Kon boog gëm leen seen bopp.
Après loolu moo njëkk ba ma ñëwee Barcelone, loolu daf ma marqué, Barça wala Barsaq. Su ma déggoon Barça, pour man àjjana la. Donc loolu marqué na ma tamit trop trop trop, sama passage à Barcelone.
Am na solo.
Waaw, marqué woon na ma trop.
Ñu gis ne naaj baa ngi wàcc ndax on est à l'extérieur et ñoo ngi été. Donc ñuy xool, gis ngeen ni 21 heures moo jot. 21 heures.
21 heures 28.
Waaw, donc lii tamit ay mbirum bitim réew yi nga xamante ni boo nekkee Sénégal doo ko xam.
Effectivement.
Ndax fii été bi naaj bi day yéex a tëdd, mun nañ dem ba 22 heures muy continuer di leer. Daanaka 21 heures 30 timis lay xaw a méngool. Voilà, donc ñu xuus tuuti maintenant ci lan ngay yëngu, ci yan mission nga am léegi ci kaw suuf.
Waaw, actuellement boo xoolee mission yi nga xam ne am nañ ko ci kaw suuf, mooy bi ci njëkk. Je me dis que sama dund bi yëpp li ci des man bénéfice laa ko jàppee. Parce que je me dis que
Dafa mel ni Yàlla laa may prolongation.
Daf ma may prolongation. Donc nag ki nga xam ne am na prolongation, mooy li ma wax, bénéfice la, la nga doon jaay jar na. Donc lu ci yokk bénéfice la. Donc je me dis que loolu des man damay delloowaat ko au service de Dieu. Yàlla mi ma defal teranga boobu, la ca des yëpp moom laa pare pour delloo ko ko.
Am na solo.
Donc delloo ko ko nag, c'est pas parce que kenn doxagul bay gis ku am ne am Yàlla direct. Mais ku bugg jox Yàlla, joxal ay jaamam. Parce que Yàlla amul lu dul ses serviteurs. Ku bëgg dimbale Yàlla, dimbaleel ay jaamam, parce que amul lu dul ay serviteurs am. Yàlla ñun ñëpp moo ñuy may, mais kenn ci ñun gisagul mu ne la am directement yow ak moom, mais dafay jox jaamam mu jox la. Donc man ci inter kii boobu ci laa gis ne je me mets au service des créatures de Dieu. Comment? Mooy école boobu. Tey nga xam ne man fi ma dëkk Ginnaaw Raay, c'est un quartier réputé pauvre. C'est dans la banlieue, du ñëpp la seen loxo jot ginnaaw. Donc école boobu léeg-léeg nit ne la bàyyil école bii parce que amoo ci dara, mais du am dara bi moo ma ci bàyyi. Mais ña ma cay dimbali suba ñu war a mën a am dara wala ñu nekk dara.
Service.
Man service boobu moo ma gën a animé que li ma ci am, bien que nag nit lu muy yëngatu bëgg na ci dara. Mais loolu moo ma gën a neex ci loolu. Beneen bi aussi, bi ma ñëwee ak comme ni ma la ko waxee avant ma dem, tarbiya woon naa taalibe Maolana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass laa bàyyi. Bi ma ñëwee aussi topp loolu nekk ci. Tey ba li ñuy wax diplôme lañ ko wax, parce que ijaasa mooy muxaddam. Yàlla dogal na ci tarixa boobu ma bokk, muy tarixa Tijaan, ci faydu Cheikh Ibrahima Niass bi ma bokk. Nekk fa taalibe, ñu jox ma ci ijaasa. Ça veut dire que mu ngi mel ni tey ñu jox la diplôme ne la jàngalekat nga. Cheikh nga, yarekat nga. Donc loolu aussi ma di ci yëngatu, ànd ci ay ndaw yu bari.
Di leen orienter, di leen teg ci yoonu njub, di leen orienter pour ñu jëriñ seen bopp ci àddina, jëriñ seen i waajur, di leen partager ak ñoom ci diine bi ñu boole, mais expérience de vie. Loolu aussi maa ngi nekk ci wàllu côté spiritualité, comme Moukhadimou Cheikh Ibrahim, ànd ak ay ndaw yu bëri, ñu bokk di yëngatu, di organiser, di ci wàllu temporel comme spirituel. En même temps aussi, dans le volet politique, maa ngi nekk foofu ci commune de Guinaw Rails Sud comme adjoint au maire. Ñu jox ma tout ce qui est la commission religieuse, jox ma tout ce qui est àll et marché, jox ma aussi tout ce qui est urbanisme et habitat. Donc loolu yëpp aussi maa ko gérer ci commune bi. Donc di ci yëngatu daal. Donc yooyu ñu ngi yëngatu ci yooyu, ñu ngi yëngatu ci yooyu daal. Voilà. Donc en même temps aussi, lii nag nga xam ne maa ko dund, mënuma ko teg ginnaaw. Ma décidé créer une association bu tudd AMAC, Association des migrants de retour et aspirants de la commune de Guinaw Rails, nekk Pikine. Donc biñ ko créé, maa ngi ciy liggéey ak ñu bari, Croix Rouge, OIM ak ñu bëree bëri yoo xam ne tey dem nañ ba am na ci ay formation. Léeg-léeg ñu am ci ay financement, organiser ay ndaw, former leen ci affaire agriculture, aviculture, pisciculture. Après fexe ñu gunge leen ci ay financement. Yooyu aussi ñu ngi ciy dox, mais surtout de sensibiliser ndaw ñooñu pour ñu bañ a jël gaal gi, en travers partager ak ñoom sama expérience, wan leen ne métti woon na ba ma jël gaal, ba suma bakkan naroon ci des, te am nañu seen bakkan des, waaye tey yomb na. Du sax sama njàmbaar, du mbokk, du yaakaar, mais bi ko Yàlla dogalee yomb na. Kon patienté di partager ak ñoom. Beneen bi aussi mooy di leen gunge psychologiquement, parce que soxla nañ ko. Soxla nañ ko trop.
Surtout psychologiquement.
parce que man Dafa am ay nit yoo xam ne première rencontre bi ma organisé ak sama association bi, suma kër la. Nit koo xam ne tey mu ngi yor ay jabar, yor ay doom, 8 ans bi mu vivre cette expérience, dama ñëw première rencontre, ma woo jeune quartier bi yëpp, ku nekk ñi nga xam ne jot nañ vivre aussi seen expérience, ku ci nekk wax li mu dund. Mais kooku moom, bi muy nettali li mu dund ci gaal gi 8 ans après, dafa jooy ba mel ni comme tey la. Nga gis ne kon psychologiquement kooku ba tey soxla na ku ko dimbali, parce que ba tey mu ngi def ay séquelles yu des. Parce que dund nañ lu metti, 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 loo xam ne ñii dof nañ, ñii dofuñu, mais ba tey mu ngi leen topp.
Gis nañ yoo nga xamante ne seen xel attanu.
Gis nañ loo xam ne ëpp na Seen xel attanu ko. Da ngay dégg tey ñu ñëw naa la dama am ay dëmm, ñii naa dafa am nangam, parce que yaa gis nañ lu nekk. Gis nañ lu nekk. Donc loolu moo tax ma ne dina baax tamit ñuy partager à travers l'association, gunge ñenn ñi. Moo tax loolu ci la profité organiser association boobu, di ci tàllal loxo le gouvernement sénégalais, mais ak tous les partenaires, pour ñu gunge ndaw ñi nga xam ne déjà bëgg nañu dem te xamuñu li nga xam ne tey Yàlla may nañu ko. Mooy ñun def nañ le voyage clandestin, def nañ le voyage légal, xam nañu Afrique, mais Yàlla dogal na aussi tey partout en Europe Yàlla suturaal nañu ba voyager nañ fi, gis nañ li fi nekk. Buñ xamul lépp it, am na luñ fi xam. Donc à travers loolu yëpp, ñu ngi leen di partager que ne l'Europe, ce n'est pas l'Eldorado. Nekk Sénégal firiwul nit ki torox, ñëw Europe firiwul tekki. Fu waay nekk, sa wërsëg fekk la fa. Te lu Yàlla dogal dina am ci jàmm.
Ngay jóg di dox rek.
Waaw, nekk ci, mais bu ñu jël rek ne Europe, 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 sinon du ma def dara. Donc yooyu, à travers l'association, ñu ngi ciy def, mais nag essayer aussi surtout de lancer un message ci ndaw ñi aussi. Nit ki boo ko teree dara, da nga koy jox dara. Donc surtout à nos États, ñu fexe aussi ñun comme niñ koy defee, ñoom ñu fexe créer des emplois pour toute cette jeunesse, parce que ndaw ñëpp nag tekki rek lañ bëgg.
Pare nañu.
Pare nañu pour tekki, pare nañ pour sutural seen bopp, pare nañ pour dimbali seen i waajur. Donc nag nit su fekkee jàpp naa ne lam mën a am réewam, soxlawul mu koy uti ci àll. Kon nos dirigeants am nañ ci wàllu bu mag, am nañ ci part de responsabilité bu mag. Ils ont le droit et l'obligation de créer des emplois pour cette jeunesse. Beneen bi aussi, formation yi, les formations professionnelles, parce que tey ñun ñii ñëw nañ fi par expérience, mun naa citer ñu bëri, yow xam nga ci ñu bëri. Tey ku fi ñëw ak njàng ak diplôme wala une formation professionnelle ak métier, moo ëpp chance mille fois de réussir en Europe ku fi ñëw te jàngul, amut métier.
C'est vrai.
Donc nag suñu gouvernants yi, dañ leen di lancer un message fort pour ñu gën a veiller ci seen politique de jeunesse au Sénégal, mais en Afrique, parce que boo xoolee ñun rek ñooy màng di ñëw, mais gisuñu ñoom ñuy màng di ñëw.
Dëgg la.
Te pourtant on a tout dans nos pays. Donc moo tax man damay wax ne la création de l'emploi, loolu suñu gouvernement war nañ ci gën a góorgóorlu. La formation des jeunes.
Ak l'éducation, ñu gën ci veiller. Yooyu buñ ci taxawee, jàpp naa ne dina gën a réduire li nga xam ne mooy l'immigration clandestine.
Am na solo.
Waaw, loolu moom vraiment c'est un message fort boo xam ne bëgg nañ ko lancer. Mais aussi sur le plan de la diplomatie, ñu gën a xoolaat, parce que tey man jàpp naa ne Europe kumpa rek la. Bëri na dëkk yoo xam ne am nañu ak ñoom amul visa. Te c'est des pays développés. Nit ñi ñu ngi fay dem, mais tooguñ fa. Dañuy dem di ñibbisi. Mais le fait ni ñu jafalee aussi visa pour am ko, pour dugg ci Europe, ni mu compliqué.
Looloo
ni mu méttee, dafa jur curiosité bu metti ba nit ñi jàpp ne li fi ne ci njëriñ moo bari ba tax kenn bëggul kenn ñëw. Parce que dafa jafe jafe ba nit ñi, nit la Yàlla bindee, lu ko jafe rek mu kumpa ko, mais lu nekk ci ginnaaw lii. Et c'est depuis l'histoire d'Adam et d'Ève. Bu leen laal pomme.
Tere, tere, waaw.
Tere. Tere. Donc nag man jàpp naa ne war nañ gën a góorgóorlu ci gën a assouplir yëf yi. Nit ñi ñëw dox li ñuy dox dem, xam ne li ne fii moo nekk fépp. Fu waaye nekk bu góorgóorloo, Yàlla teral la, bien que nag y a beaucoup plus d'opportunités en Europe qu'en Afrique.
Mais ñun ñoo war a liggéey ci.
Mais ñoo war a liggéey nag jëm ci développement. te bàyyi wax ci.
Am na solo. Am na solo. Wax ko ko, wax ko, na ko dégg, na ko ñëpp yëg, wax ko ko de, te nga bind ko ci kaye. Alors kon sëñ bi Baye Nioro, déjà message bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaar su Kako Jar di am invité mooy ku gëm sa bopp, lan yan melokaan la war a am, yan jikko la war a sangoo, nan naka la war a mel?
Donc xam naa ne daal ku gëm sa bopp, ni mu war a mel, man dama koy tënk ci lu simple. Mooy ki gëm boppam day gëm Yàlla boromam. Lim la dig yëpp ci sa destin dina am. Loolu nag li muy jur ci yow mooy ku gëm sa bopp da ngay nangoo liggéey. Ku gëm sa bopp da ngay nangoo dundee sa ñaq. Ku gëm sa bopp da ngay nangoo, da ngay doyloo li nga am. Man si loolu laa koy résumé. Ku gëm sa bopp da ngay nangoo liggéey, nangoo dundee sa ñaq, waaye doyloo li la Yàlla jox.
Am na solo.
Parce que kenn amul, ku doyloo rek am.
Waaw, dëgg la.
Waaw, donc man noonu laay définir ku gëm boppam du bëgg alalu jàmbur.
Du xemem.
Waaw, moom day doyloo lim am, xam ne lii mooy cëram.
Te moom bu moromam amee, du am jalousie.
Du ci am benn jalousie parce que doyloo na li mu am. Maandu na ci li moromam am. Mooy gëm na Yàlla miy séddale. Moo tax ma jiital ne day gëm Yàlla, ndax Yàlla mi séddale moo joxe te yemalewul. Dafa jox kii lii, jox kii lee. Donc nag te loolu mooy richesse.
Am na solo.
Donc lépp lu nit mën a am ci àddina, yow la nga am na la doy. Loolu mooy alal, parce que kenn du am ba am lépp.
Am na solo.
Donc nag su ma doon tënk daal, am ba am jeex, am Yàlla moo ci gën. Ñàkk ba ñàkk yées, ñàkk Yàlla gën a yées.
Jërëjëf, merci beaucoup. En tout cas suñu xarit la woon Baye Nioro, mu am jaar-jaar bu am solo, ñu mën ci jàngat lu bëri. Te jeunes yi yéen a moom li gaal gi du loo xamante ni lu neex la. Jël avion am sa confort, gis ngeen ñaar yi mu dund ba mu mujjee dundoo ko dàq. Kon mën nañ jàpp ne Yàlla daf ko jëlee de zéro indi ko héros, ndax ci suuf la nekkoon, nekk ci jaww ji. Te ba muy nekk ci gaal gi daanoon na gis ay avion di ko romb. Voilà, tey Yàlla def ko ci avion bi, xëy na du gis gaal bi, waaye ñenn ci gaal bi dinañ ko gis. Donc da ngay toog nga xaar, Yàlla moo lay xeexal, Yàlla moo lay yóbbu sa bés bu jotee. Xam naa ni guddi na, mënoon nañu continuer waat live bi. En tout cas ku bëgg a jàppale école bi, dinañ def information yi ci description YouTube bi, ndax école bi mu ngi def jéego yu am solo, te dégg naa fan yi ne 100% la ñu am ci.
À l'examen certificat et à l'entrée en sixième, 3 ans yëpp.
Macha
dañuy am 100% de réussite.
Macha Allah. Kon kii dañ ko war a jàppale ba mu am université, di am ay 100% baccalauréat, di am ay 100% des jeunes qui sont passés dans son école de primaire à l'université, am ay diplômes yi nga xam dañuy génn rek nekk ay entrepreneurs yu mag, parce que yamu rek ci jàngale, waaye li mu wax ni master class la, développement personnel la, motivation, spiritualité la, te loolu la nit soxla pour gëm boppam, def lu chose extraordinaire. Ni ñu gisee ay Elon Musk, États-Unis, di ko gis ay Jeff Bezos, ay entrepreneur yu mag. Sénégal am nañ suñu ay entrepreneur, mais su xel yi gëm sa bopp bu amee, xel yi xam ne sama réew mën naa fa def dara, Américains yi ñoo ñuy invité wala di jóge seen dëkk di ñëw di def reportage ci affaire yu yéeme yu ñuy def. Kon en tout cas, gouvernement sénégalais, bàyyi leen xel ci moom, taxawu leen ko, accompagner leen ko, jëriñoo leen ko. Ku am ay conférence, am ay jeunes yi nga xamante ni soxla nañu dégg lii, mu doon institut Jàmbaar football, fépp fu jeune war a déggee histoire bi, en tout cas jaar-jaar bi, invité leen ko mu defal leen conférence yu am solo, parce que fu mu romb daf fay bàyyi ay traces. Man la woon seen mbokk Kako Jar, di leen jox rendez-vous ci jëmmi jamono. Wasalaam, jërëjëf. Est-ce que da nga am mot de la fin, koo bëgg a remercier?
Voilà, donc vraiment di la remercier déjà yow Marc ci émission ba mu solo bi. Nga xam ne vraiment émission Kako Jar yàlla na dem ba wër àddina yëpp.
Amiin.
Vraiment ñu xam ne aussi lii rek moo am solo. Wane li ñu am, lii dafa bokk ci gëm sa bopp. Donc ñu ngi lay remercier yow particulièrement. Mais di remercier suma cousin, suma frère, suma lépp, muy Herman. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, depuis suma njëlbéen ba léegi, su ma ñëwee Paris fii këram lay nekk.
Am na solo.
Donc moom amuñu fayam. Donc mu nekk suma frère, nekk suma mbokk, nekk suma lépp. Donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Gis nga ko taxawaayam, mais en même temps aussi soxnaam. Nga xam ne moom wax dëgg Yàlla damay wax ne sax léegi sama doom la, ndax ku dem ba tuddee doom. Donc muy Mayte. En même temps aussi nekk wax dëgg Yàlla jabar, mais nekk sax suñu rak.
Am na solo.
Donc moom it ñu ngi koy remercier ci accompagner bi muy ci taxawaayam ci borom këram, mais aussi taxawaayam, mais ñi nga xam ne ñëpp tamit ñoom lañ fekk fii Paris. Ci seen yaatu. Nga xam ne léegi c'est une famille, c'est une grande famille. Donc suma ko xarit Léonard. Donc ak ñi ma fekk yëpp, vraiment su ma fi ñëwee sama kër laay nekk parce que damay yaatu fépp. Di remercier aussi les enseignants de l'école Jàmbaar bi nga xam ne moom nga wax léegi. Nga xam benn loxo du tàcc, ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi. Di def des résultats excellents depuis 3 ans, ñuy am 100 % aux examens. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter. Di remercier tous les parents d'élèves yi am confiance yi ñu dénk seen doom. Mais aussi au niveau de la commune, de remercier le maire bi may liggéeyal et tous ses adjoints et tous les conseillers municipaux yi nga xam ne aussi ñoo nekk di liggéey ci commune bi. Daayira beneen casquette bi aussi muy daayira bi ma jiite, muy Nurul Fayda. Maa ngi ciy remercier mboolem Taalib yi ma ci àndal. Waaye di beral loxo aussi nuyoo sama sëriñ Baye Aliou Jànq ak doomi Cheikh Ibrahima Niass, Baye Mbaye MC, suma sëriñ, suma xarit. Donc je pense que di nuyu nag waa ginnaaw raay yëpp, mais waa Sénégal yëpp, di nuyu le monde entier, di wax ne kontaan nañ ci Kako Jar moo ko jar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ko jar ba jëmmi jamono. Sunu maam Amadou Hampâté Bâ dafa doon wax ni un vieillard qui meurt en Afrique, c'est une bibliothèque qui brûle. Maanaam mag bu faatu mu ngi mel ni ay junni téere yu tàkk jëppet. Man Kako Jar nee naa nit ku nekk sa dundu téere la bu ñu mën a jàng lu bari. Li ñu yitteel mooy bataaxal yooyu ñëpp jot ci, suñuy doom, suñuy doomi doom. Looloo waral Kako Jar indi sama jaar-jaar, ndax yaa ko jar, Sénégal a ko jar, Afrique moo ko jar, ñun ñëpp a ko jar. Wasalaam.